Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, bàyyiwuñ kenn, rawatina nag ñi nga xam ne moom lañ bokkal Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, waaye tey waxtaan wi dama jëlale sax foofu, waaye àdduna bépp ñoo ko bokk. Mboolem luy noyyi, mboolem luy naaw, ba ci ñanaaw yi, ba ci bàyyi muy mboolem lu nekk ci àdduna, bul woon Seydina Muhammad sang bu tedd bi, xawma fu ñu jëm. Mbokk yi, waxtaan bi nekk lépp loo xam ni mu juum nañ ko ci, na ngeen ñu ko jéggal, ci yar ak teggin lañ ko bëgg a waxtaane. Waaye tey waxtaan wi génnul kenn ku dul sang bu tedd bi, muy Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, ginnaaw ba nga xam ni wax dëgg rekk moo neex Yàlla, li nga xam ni moom la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam liggéey ci àdduna bi, bul woon ak moom xawma fu jëm. Mbokk yi, ginnaaw ba nga xam ni Yàlla moom bu waxee dañoo war a def, kon buñ demee ba jëlale loolu, dañ cee teg ni xool àdduna bi ni muy doxe ak nam daan doxe bu jëkk, nga xam ni sang bu tedd bi ki Yàlla wóolu ba yónni ko, li mu fi defar bari na lool. Mbokk yi, waxtaan bi daanaka mu nekk gudd gàtt di li nga xam ni mooy Badar. Li nga xam ni Badar tey bu lu woon ak Badar, kon xawma fu jëm, ba ci ñi nga xam ni sax peut-être seeni deret ñu ngi ci àdduna bi dund, muy ñi nga xam ni ñoo doon guerre Badar ci jullit yi, nat leen ba taxawal diine lislaam. Ñooñee même bu fekkee sax am na ay ñu bokk ci ñoom ñuy dund, bu lu woon ak Seydina Muhammad xawma fu jëm ñoom ñooñu, sàkkantumaa ñi ko doon guerre. Mbokk yi, lii dafa nekk loo xam ni mu ni su ko bañ a wax, ndax jikko dafa war a dëggu, jikko dafa war a nekk loo xam ni kenn mënu cee xool lenn looy segg lu dul lépp nekk Yàlla kese. Ca kooku Seydina Muhammad raw na ci, ca kenn du ko dab. Nga xam ni Badar tey jii, bu dul woon ak Badar, di nga gis nit bay gerteem ba mu ñor, buur ñëw teg ci loxoom jël ko. Di nga gis ko yori soxnaam, buur ndang ko yóbbu, ndax loolu moo amoon. Bu dul woon ak Badar, di nga gis nit maar di taal yi, gis ko mu ëpp doole, dàq ko ba jot ko, dóor mu daanu, jël lam yor. Bu dul woon ak Badar, di nga gis ku gis jongama, seen ko mu neex ko, mu dàq ko ba jot ko rek sëy ko. Ba bu dul woon ak Badar, kon àdduna bi ñépp nañ ma déglu, kon fu jëm. Badar nekk loo xam ni dañoo xool sang bu tedd bi Yàlla yónni, ni ko jaaral fii, jaarale fi mbindeef yi. Ñu xool ni même bu dul diine sax, diine ji sax bu dul moom, maam ni mu arrangé sax ñi nekkul ci diine ji, nga xam ni kenn ku nekk yaa ngi jàpp sa njàmbur, gëm la nga gëm, bu wax munta ñàkk ci wax nga yem, waaye am na foo xam boo fa àggee ñu yemale la. Loolu Badar mooy li ko samp. Nga xam ni Seydina Muhammad daf ni di leen yërëm, bu leen tooñ, waaye li nga xamante ni si moom la Yàlla bëgg ngeen di ko dunde, mën a nekk ci seen jàmm, mooy maandu. Kenn ku nekk lam gëm nga ba ko ca.
Kenn ku nekk alalam nga ba ko moom, jiima liggéey, téye sa bët, bañ koo teg ci yëfi jàmbur, xaar Yàlla ba mu ñëw muy nga xam ni mooy séddale. Nga xam ni Badar li mu fi defar bari na. Waaye mbokk yi, jëmm jooju nga xam ni moo taxoon ñuy xare Badar, muy Seydina Muhammad, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci diineem jim doon woote, moom ñépp ko war a delloo njukkal, jullit bi rawatina ku dul jullit, tout le monde, àdduna bépp. Tey buñ nekkee ci jàmm, nañ xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo taxaw, ku ñu war a delloo njukkal la. Ndax xoolal, daanaka boo demee ba xool yonent bi, li nga xam ni moom la tere ci diineem ak moom la bëgg ci diineem, même ku doonul ci diine ji sax ni mu la arrangé. Xoolal lu mel ni sàngara, lu mel ni drogue, lu mel ni njaalo, yooyu yëpp même bu dul diine sax daal baaxul ci nit. Kon daanaka yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ku nekkul ci diineem sax war na koo sant, xam ni li mu liggéey ci doomu aadama bala ñu koy xam muy ëllëg yawmal xiyaamatul akbar. Kon mbokk yi, ñu leen di fàttali xare Badar, comme publié woon nañ ko ca Facebook ba, jërul ñu ci sorewaat li nga xam ni moom ngeen ko war a séddee waa Badar. Ñaan Yàlla suñu borom yokk leer yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, taas ñu ci barkeem, Yàlla àtte ñu ci yërmaande yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, foofu rek lañu yem ak yéen. Lu leen fàtte ñaan gi ñu war a ñaanal waa Badar, ñu ngi leen koy fàttaliwaat, publié woon nañ ko ca Facebook ba. Ah, ku ko man, ko mënut dem nga yéene waale ci ñi mënut, waaye kenn du yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.